Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ndokkeel bu baax ci Yàlla te di leen jox seen wàccuwaay. Noo ngi jiital ci nuyu beeg siyaar bi ko Baye Habib waxee, sunu xalifa di sang Seydina Aliin, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu yokk ay fanam, leen ay cëram ba yéene ci liggéeyal ko sangam Cheikh Moussa, sunu borom defal ko njort ak mbooleem gi ma ko xal ak mbooleem Cheikh Moussa yi. Noo ngi siyaare bu baax kër njiital ak Sëriñ Bass Cissé ak mbooleem njaboot gi mu seqat kër gi. Di ziar baax ak a màggal sunu yaay yi ci biir kër gi, di leen ñaanal Yàlla mu yàggal leen fi lool te wéral seeni cër ba yéene ju ñu am ci njaboot gi sunu borom defal leen ci lu kawe. Di amaat mbégte bu baax ci waa ahlu zikrullah, mu mel ni nanu ko bëggee woon jàllee na ko, ndax yitte ji duwut woon lu dul ñu ñëw taxawee la ilaha illallah ci ëtt bi. Fu ñu ko mën di taxawee ak fu mu mën a doon taxawee ko fii da koy ëpp solo, ndax ku xam borom ëtt bi di Cheikh Modou xamoon ko ci zikrullah, waaye xamoon ko ci tawhid. Ndax buñ nee tawhid bàyyiwul zikrullah, ndax képp koo xam ne làq nga tawhid ba toog ak moom ak sikar moo la ko may. Kon buñ dee laaj kan moo bëgg sikar, moom la ñu koy askanale. Dama naan mu doonoon kenn, waaye doonoon mbooloo ba noppi duppiwu tey kenn. Ndax dañ doon faral di dégg ci kàddu Cheikh Alhaji Keba ci kanam Moussa Gueye mi, dañ doon toog lu bari mu dina ko xiir. Nee na daan na toog ba jamono naqari, mu gàddu lépp lu mu am ci xewal fii ci Sokone, war ko yóbbu daaru, waaye du ko yóbbu mukk jóg te jaaru ci Cheikh Alhaji Keba jox ko. Mosul yëkkati alalam jox ko Cheikh Moussa loxo ak loxo. Waxtu wu nekk bu jógaan jëm ci njàmbe, ca buntam lay jaar, dafa lay yem. Sëriñ bi nee na daan na yëkkati alal ju bari moom Cheikh Alhaji Keba di ko jox Cheikh Moussa, te kenn yëgul na Cheikh Modou Fana ko fa yóbbu, waaye lépp ci teewaaye moom Cheikh Alhaji Keba. Mu mel ni kooku de jàngal nañu ak kilifteef ci naka la ñuy toppee ab sëriñ, waaye naka la ñuy toppee mag mi Yàlla baaxal. Mu mel ni ay doomu baay leen di ñaar, waaye tey kenn, ndax doomu baay daa am fu mu dalee, daa am fu mu yem. Waaye li nga xam ne moom la leen Yàlla booleel muy Cheikh Moussa, jàppuñ ko woon ab baay, waaye dañu koo jàppoon ab sëriñ. Moo tax waxtu wuñ nekk bu ñu jógee mën a ànd te Yàlla tax. Dama naan ñaari nit bu ñuy ànd di jëflante ngir seen baay, bis dina jot ak dogoo am. Ndax ku nekk xam ne ay doomu baay moom seeni mbir mënul sori, waaye bu ñu demee ba jëflante bi man di am, man di am te dëgg tax, Yàlla rek ko ko lal. Te dama naan jagle woowu njàmbe la ko Yàlla jagleel. Ku xam Cheikh Modou Fana xam ko ci bëgg liggéey, waaye xam ko ci bëgg Cheikh Moussa, waaye xam ko it ci bëgg ndaw ñi. Dama naan xam neen ko waaye xamuñu ko. Dégg nañ ci góor ñi ñu wax ndimbal gi mu daylante wat ak nit ñi. Dama naan njëriñam foofu moo ci gën a ndaw. Dama naan nit dina baax trop te làqul ngërëmal Yàlla.
Waaye mbaax gi làq ngërëmal Yàlla googu ngëneel lay doon, te yoolu la Yàlla nga ko dëxañ ci diggante taaliba ak sëriñ. Di nga liggéeyal sa baay mu gërëm la naxam baax na di, waaye ngëneel gi gën, maanaam ngërëm gi gën, Yàlla mu ngi ko làq ci diggante taalibe ak sëriñ. Moo taxoon njàmbe lépp loo xam ne juróon na ko ñu di ko wooyee doom, bis dañoo jotoon ñu jaay seen njureel jënd ak taalibe. Bis jot na ñu jaay seen njureel jënd ak taalibe, ba lépp loo xam ne ab taalibe doxa ñëwoon na ko ci biir ëttub Cheikh Moussa bii, kenn rawu leen ci. Waaye lan moo leen ko may? Teel a xam seen baay ja. Dama naan képp ku ñu toog naan la sa baay baax na, wallaahi taggunu la, danu laa sas. Sa baay baax na du ak taggeel, waaye ak sas la. Ku sa baay baax la la war mooy jóg fexe mel ni moom. Waaye Yàlla dogal na ba amuñu baay, waaye amuñu sëriñ lañu am. Kon la war mooy ñu roy leen, ni ko Cheikh Adama Cissé di faral di waxee waxtu ne, taalibe bu nekk daa war a roy ci sëriñam ba mel ni moom, ci diggante yar ak teggin mbaa xam-xam. Dama naan yar ak teggin bu ñu ko royee ci ab sëriñ mbaa ñu sàkk ci moom ab xam-xam, bàyyiwuñu fa dara. Waaye lu nu sëriñ bi jur jur te amuñu ak teggin gi mu amoon ci digganteem ak nit ñi, ci digganteem ak sangam, mbaa amul xam-xam ba, boobu njureel leneen la. Waaye jur gi Yàlla gërëm mooy jur ci xol, jur gi Yàlla nangu mooy jur ci xol, mooy xolub sëriñ bi di sa xol, waaye bëggub sëriñ bi di sa bëgg-bëgg. Moo tax waxtu nekk dama naan ñun dee amatun lay, ndax fu nu toll ñoo ngi xuppi suñuy bët di gis mag moo xam ne mu ngi suñu kanam te ay mbiram dëppoo ak mbirub Yàlla. Suñu yitte lu mu war a doon mooy nu jël suñuy mbir ñu lonk ko ci mbiram. Ndaw lu nekk Yàlla tegal na la kilifa gu mat kilifa ci sa kanam ngir mu gindi la, ngir mu doxal la sa diggante ak sa borom. Loolu nag ku ko Yàlla may ku nekk sant dalaa war. Ña ko am bari neen, waaye kenn rawu ci waa ëtt bi. Kuy sa waajur ñu ne Cheikh Modou Fana, billaahi taggunu la, waaye danu laa sas. Sas gi mooy yitte ji mu amoon ci digganteem ak jàmbur yi, ci digganteem ak mbokk yi, digganteem ak taalibe yi, mbaa ay kilifa, mbaa ki rakkam, mooy nga matale ko. Loolu nag du ay kàddu, du ay xiiroo ki ŋaayoo, lenn rekk la, mooy ñu ne ko dand te gis ko, xam fa mu tegoon tànkam, ñu jël suñu tànk ba teg ko fa, ndax tànkam bi tegu fa woon fu dul fu Cheikh Moussa tegoon tànkam. Ndax kaay leen ñu ànd jëm ci Yàlla, njàmbee ko woote woon bi, te Cheikh Modou Fana lii rek moo doon yitteem. Dama naan sunu dund ci kër gi lu mu gàtt gàtt, waxtu wu ne dañu daan fekk ci tool yi, waxtu wu ne dañu daan fekk ci tool yi. Amoon nag yërmande ak ñeewantal ci ndaw ñi doon ci tool yi. Li baykat musul def ci àdduna moo ko njëkk a def fii, gas tey naaf tey, moom rek la ko Yàlla may. Matul semaine ñu ñëw ba ñu koy bàcc, wallaahi moo gën a yomba bàcc sax lu mosal wowal ci àdduna. Loolu nag Cheikh Modou Mahmoud daf ñu ko doon wax ci tool ya, bu sëriñ bi santaane bu leen sikki sàkk ci lam santaane, bu leen xool lam leen sant lan la, waaye xool leen koy sante. Maam jëf ji bu jógee wala kàddu gi jóg, ndigal li bu nu xool liñ ñu sant wala ñun ñi ñuy sant ñan leen, mais nanu xool kanu ko sant. Bu nu mënoon dara du nu leen àkki, tële moo tax ñu àkki leen. Ba nu yegsee si ñun nag dañu am yoon wu ñu xàllal, yoon woon nag mooy yoonu góor ña, mooy fa góor ña jaaroon ba raw. Woowu yoon nag raaful te dañul ba léegi di tàllalu suñu kanam. Yitte di mooy day des ci ñun rek, ñu teg fa ñu tegoon seen tànk ñoom ba xëy am seen ngërmande baay, ñu ni ñu teg suñu tànk ba xëy am suñu ngërmande baay. Waaye du bàyyi di kàddu gu leer rek leen bëgg, waaye du ñu bàyyi, waaye ak sang leen, du nu bàyyi sëriñ leen. Cheikh Modou Fana du bàyyi waaye sang la. Képp ku jëflante moom te Yàlla tax, billaahi wallaahi wa taala marale na la ak sa borom. Lii nag la Yàlla bëggoon ci mboolem dund bi, maanaam yëkkati alalam jox nit ñi baax na trop, mais sàmmwante bi mu sàmmwante digganteem ak boromam moo ko mayoon. Nit ëppale na ko trop te defu ko, mais tabe ci Yàlla lay jógee te jàmbee koy sàkku gi lan la, mooy ñu fexe kilifa gu mag tax mu ku bëgg a xam tax waaju Waaye dajale woon. Xam na ba noppi tey xam ne ba noppi te laa biir ci la mu yoroon. Moo tax képp koo xam ne nii jëflante woon moom démb, tey say mbir leer na. Ba képp ku la gis ku nekk di nga am ñeewantal pour jëflante. Dama naan sëñ Modou Fana, Cheikh Alaye Keba ak ku mën a doon ci njabootu sëriñ bi, ba ñuy jëflante ak seen baay, jëflante wu noog moom ngir ëllëg ñu ami million, ngir ëllëg ñu ami oto mbaa kii kër. Dañ doon jëflante ngir seen borom moo leen digal ne jëflante leen ak ki Yàlla gërëm. Kon ñun buñ demee bay jëflante mo oto yeeg dëkkuwaay bu mu tax, mais lan moo war a tax? Mooy ñoom nanu àndee woon ak sëriñ bi, mooy ànd gu Yàlla gërëm.
La ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. Baay Moodu la ilaha illallah yaram. La ilaha illallah. Ku ñu moom la ilaha illallah. La ilaha illallah yaram. Yàlla la ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. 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 Ilaha illallah. Ku ñu moom la ilaha illallah. La ilaha illallah. Baay Moodu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom Daaru la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan, macha Allah. Yaa booy, kàddu yi kawe na, macha Allah, am na solo. Yàlla na saa borom barkeel lépp. Barke Cheikh Moussa. Noo ngi tuubaat bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Dañoo am mbégte ci jotaay bi, ndax jotaay bi moom du benn jotaay bu du jotaayu Cheikh Moussa. Di tub bu baax ndax ay ndaw leen, wax dëgg Yàlla, yëkkati kàddu suñuy biir kilifa dinañu jafe trop, waaye nag da di ndigal, te ndigal moom ab taalibe moom donte bëgg na ak njëriñ du def lu dul jëfee ko. Kon bu ko defee noo ngi tubaat bu baax ci kàddu yi, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am dana.